Dalee na jàmm mbokk internetu Sénégal 7, ñu am mbégte bànneex ànd ak yéen saa su ne. Tey nag ñu ngi fii ci tribunal de Dakar, verdict bi nga xamante ne moom lañ doon xaar gannaaw bu ñu dàqee li nga xamante ne moo di seen atte bi alarba bi ñu génn. Lamine Darou ak Boy Dakar, daanaka tribunal daan na leen benn weer bi ñuy tëdd kaso. Lamine Darou, Boy Dakar, ñu ngi leen toppee propos contraire aux bonnes mœurs, mooy ay discours, ay kàddu yi nga xamante ne jot nañ ko yëkkati ci l'espace public te dëppoowul li nga xamante ne moo di ak li teggin ci biir ëtt mi, ci biir l'espace public. Kon donc Lamine Darou ak Boy Dakar, ñoom nag tey lañ doon def li nga xamante ne mooy seen dernier jour face au juge. Juge bi nag, li nga xamante ne moo di discours au contraire aux bonnes mœurs moom la leen di toppee. Kon donc Lamine Darou ak Boy Dakar dañuy desandi fi nga xamante ne moo di ci kaso bi. Daanaka gannaaw bu ñu leen defee mandat dépôt, ci la ñuy tàmbali compter bés ñu tëdd kaso. Kon donc li leen dese ci biir kaso bi bëreetul. Ci ay kaddu rek sànq, kii di yaay Fatima, nekk seen jigéen, nekk aussi seen njiit, di leen dimbali, di leen taxawu bu nekkee ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Moom rek mi ngi naqarlu verdict bi, mi ngi naqarlu li nga xamante ne daan nañ ko Lamine Darou ak Boy Dakar. Kon donc mbokk yi, Lamine Darou ak Boy Dakar dañuy desandi ci prison gannaaw ba nga xamante ne ni ñoom ñu ngi leen toppee discours contraire aux bonnes mœurs ak li nga xamante ne moo di gannaaw bi nga xamante ne manifestation amoon na jamono ñu génn, ñi nga xamante ne opposition bi ñoom daal doon tirer ci kaw Ousmane Sonko ci la nga xamante ne moo di taxawaayam ak ci biir réew mi. Ci la Lamine Darou ak Boy Dakar rek ñoom tamit def seen i live, yëkkate ay kàddu tontu ñi nga xamante ne ñoo doon attaqué Ousmane Sonko. Lamine Darou nag dafa jàpp ni ñi nga xamante ne moo di opposition bi doon def marche dañu doon saaga Ousmane Sonko. Ci loolee ci la jóg def live am, moom tamit mu yëkkati fa ay kàddu yi nga xamante ne jamono ji kàddu yi moo ko jural li nga xamante ne mooy un mois de condamnation ferme. Kon aussi tamit ak Boy Dakar tamit moom kazalika tamit loolu lañ koy toppee. Waaye nag ci ay kaddu yaay Fatima rek, moom mi ngi woo rek mbokkam patriote yi, ñi nga xamante ne daanaka dañu ràññeeku ci réseaux sociaux yi, daanaka nañ xam nu ñuy waxee, ñu xam ak yan anam dañuy war a tontoo képp koo xamante ne daal day attaqué Ousmane Sonko. Moom yaay Fatima ba tey ne tiis ak naqar la am gannaaw bu mu déggee ni juge bi daan na 6 mois donc un mois ferme Lamine Darou ak Boy Dakar. Mu koy naqarlu bu baax a baax ak ñi mu àndal ñoom ñëpp. Daanaka ñoom daal jàpp nañu daal yoon dafa dis seen kaw, ndax kii di Gaynde Macky bu góor, yoon même délit yi nga def yu ñu toppee Lamine Darou ak Boy Dakar moom la def, waaye dañ ko def sursis, bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Ñoom daal jàpp nañ ne rek daanaka jamono ji yoon lu ñu teg dafa tiis seen kaw, dafa métti seen kaw, te alors que ñoom jàpp nañ ne tey Lamine Darou ak Boy Dakar bu ñu ñëwoon dañ leen waroon bàyyi ñu ñibbi seeni kër, waruñu yàkkaat ci biir kaso gi. Kon mbokk yi rek, kii di Lamine Darou ak Boy Dakar dañuy wëy des ci biir kaso gi, ndax juge bi daanaka attekat bi daan na leen lu toll ci un mois ferme gannaaw bi procureur bi sàkkoo ñu daan leen 6 mois ak amende, waaye juge bi daanaka dafa dàkk 6 mois yi, daan leen benn weer bi nga xamante dañ koy tëdd kaso. Kon donc weer bi nag daanaka lu ci des bëreetul, daanaka ay 10 fan moo ci des, ñoom ñaar ñu mën a dellu si seen njaboot. Kon donc mbokk yi, lii moo fi xewoon tey fii ci tribunalu Ndakaaru. Lamine Darou ak Boy Dakar daan nañ benn weeru kaso.